Wallahi alazim, xamu leen métier journaliste lan lay peser ci kaw état ak ci biir pays. Xamu leen ko. Yéen laa gis, yéen journaliste Sénégal laa wax, laa gis ne yéen xamu leen seen métier, xamu leen lan ngeen di peser, xamu leen seen valeur. Yéen xanaa xamul yéen on devait vous craindre même plus que la police. Vous savez pas ça? Un journaliste enquête kese, ponkal bu daanu Europe ñoo la daaneel. Billahi, du policier, du enquêteur yi. Scandale bu génn, journaliste yi ñoo dem, ay journaliste sans frontières dem di leen andil ay image yoo xam ne ay polémique yoo xam ne xamu leen sax fu mu jógee. Ñooñu dañuy liggéey. Yéen, vous êtes même pas capable de nous dire quels sont les projets de notre gouvernement actuel là. On sait rien du tout parce que nous, on n'est pas au Sénégal. Qui nous informe, c'est vous. Mais bu ñu leen di gis ngeen di toog ci plateau yi di woyaan suba ak ngoon, comment on peut être informé juste et vrai? Préfère dem xooli tubaab bi wala nga jàpp yeneen chaîne, mais ñoom dañu wax olof. Mais malheureusement chaîne bi nga am yow sa dëkk, boo ko taalee doo ci jëlee benn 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 njariñ, benn benn. Son yi baaxul, image yi baaxul, ah, fi ñu war a dem duñ fa dem, question yi ñu war a poser duñ ko poser, lu ñu war a wane duñ ko wane, wala ñu participer ci éducation bi, wan ñu les travaux de l'autoroute de l'eau fan la toll, wan ñu suñu train bi ba fan la war a dem, raay yi, te di def ay, c'est-à-dire di def ay prévention routière, ay prévention routière, ay affaire, di def ay mathématiques, ay géographie des fois avec l'université, je sais pas moi. Inviter un professeur, je sais pas, te nit ñoo xam ne nii bu ñu waxee seen wax day am njariñ. Ñooñu bu ñu waxee derrière mënuñoo dem signer. Mais vous nous amenez des personnes yoo xam ne nii amuñu place, amuñu palto, seen wax ci plateau boobu la yëm, du génn. C'est pas des autorités, c'est pas les personnes qu'on a envie d'entendre en fait. Vous demandez que l'avis des gens tout le temps, mais vous ne donnez jamais quelque chose qui est concret. Jamais. Vous posez tout le temps la question. Vous allez jamais chercher, vous, la source. Jamais. Vous vous informez comme nous. Et vous nous devancez le matin. C'est pour cela que vous vous levez très tôt le matin. Vous faites que mentir. Revue de presse, duul rek ngeen di def. 6 heures du matin ngeen di jóg. Yéen a yee fajar ngir mën a dugg ci esprit nit ñi, raxas ko balaa seen xel yi di yeewu. Affaire imbécile moom mën ngeen ko. Plan lépp luy plan imbécile, plan traître, plan xam nga dévier nit ñi, plan rendre nit ñi les bêtes, ça vous pouvez le faire, vous êtes trop fort. Mais il s'agit de sortir des idées, de bien parler, comme Ousmane Sonko. Là moom on voit personne. Chaque fois vous ouvrez la bouche, c'est une catastrophe. Ma pare journaliste yi, ma ñëw suñu homme politique yi, ñu bari xam leen yàq, ñàkk mën a wax, ñàkk mën a wax moo leen yàq, ñàkk mën a wax moo leen yàqal. Fala leen Ousmane Sonko rawee, te yàgg naa leen ko wax. Xanaa xamul ni kilifa sax dañ koy tooñ mu mer te doo ko gis ci moom, mais bu koy faj day saf-saf. Billahi wallahi. Mais taxaw di menacer nit ñi suba ak ngoon. Boo falee nitu ay, doo jóge ci ay. Boo falee ku rëy làmmiñ, dëkk boobu du jóge ci polémique. Macky Sall bi ngeen fal, na mu mel noonu la gouverner, 84 morts, 2000 personnes en prison. Moom noonu la mel. Macky Sall mel noonu, moom dooméeroo la. Moo tax mu ñëw ñu am ay mort, am ay prisonniers. Ousmane Sonko ñëw, kenn deewul, tëjuñu kenn. Moom mu nekk plus fort reste, ëpp ay nit, nekk au pouvoir, yor xaalis bi, yor armée bi, yor lépp, moom la ñuy attaqué. Allahu akbar. Ay ngeen ne Sénégal changé wu. Non, ngeen laaj rek, ngeen ne ah waaye daw leen laaj rek. Waaye Macky Sall kañ la dem? Y a 8 mois. Kan moo xalaat dem attaqué contingent APR? Kan? Pourtant nekk nañ fi de di élection, waa Pastef ëpp waa APR, Macky Sall nekk au pouvoir, teewul ñun lañ doon réprimer ñun.
Ñi nga xam ne daawuñu xeex, daawuñu xuloo, ba léegi duñu xeex, duñu xuloo, mais ñun lañ doon réprimer. Tey ñu yor pouvoir bi, ñoom ñooñu nga xam ne yoratuñ pouvoir, yoratuñ dara, ñu continuer encore duñu réprimer. Seen jikko la. C'est que Ousmane Sonko doom mooy ñi ngeen dul gis ci télé bi, gisoo leen ci plateau yi, gisoo leen fenn, duñu wax te mën a signé nag. Ñu ngi fi am pagaille, passé 12 ans ak Macky Sall. Ousmane Sonko ñëw ne ñëpp laay audité, ñëpp ay def seen déclaration. Guerre bi tàmbali. Allahu akbar. Ba nga ko waxee ba léegi, ñoo leen xam ak ñoo leen xamul, ñu ngi def le tout, le tout ngir Ousmane Sonko bañ a am majorité Assemblée nationale. Dégg lu mu la wax? Di ngeen xam ñoo xam ne lii musoo leen gis sax ni poste bi lañu occupé, yor ay milliards te kenn gisu leen télé, kenn déggu leen, ñu ngi am pagaay foofu. Te tànk joxo majorité ba moo ne dem moom di nga ko def. Opposition fi amoon, ñi ànd ak Macky Sall yëpp, Ousmane Sonko lañu àndaloon démb. Danoo setul, moo tax ñoom ñëpp génn, kenn setu ci kenn. Yàlla ki mu àndal gis nañ ko. Yoo xam te dëgg li may wax, c'est faux ou pas? Ki Yàlla àndal gis nañ ko. Wax jee fi bari rek, ku ne na nga wax lu neex. Ki falu xam nañ ko, ki toog yor gouvernement bi actuellement kan la? Luy wax ji bari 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 yëpp, benn nit la. Te dañ doon mënta ne na dee ca kaso bi. Barthélémy Dias, Ousmane Sonko bu bëggee génn, il faut mu wax ak man. Barthélémy Dias, lu dal Ousmane Sonko ci jamonoy Macky Sall ba tey yaa ngi ci biir. Loolu moom mës a nekk sa combat, Ousmane Sonko nekk ci kaso bi. Mais gis nga lu Yàlla dogal, danga ko yàgg, ma ne la danga ko yàgg togg, yàgg Macky Sall. Billaahi, yow mosoo ñàkk bañ a déggoo Macky Sall, mësta am. Yàgg Macky Sall benn yoon ngeen xuloo, mooy ba nga ñëwee Ousmane Sonko fal la. Ci nga xuloo grand bi, comme ni nga koy waxee, parce que wóoroo na ne yow boo demaloon sa bopp yow kese, sans sangal, sans la nga amu ci gannaaw Ousmane Sonko, yow xam nga ne doo falu. Xam nga ko de, billaahi xam nga ko. Mairie Sacré-Cœur nga nekkoon, xam nga ko. Nga topp, nga bàyyi ñëpp, bàyyi sa bàyyi Khalifa Sall, sa bàyyi laa la wax. Yow traître nga, yow loolu dafa nekk sa deret. Sa bàyyi Khalifa Sall xam ne yow mi doomi réew nga. Heure fal jot, Khalifa Sall ne man soo am war dini laay fal. Khalifa Sall la xam, kooku ngay tàgg moo la xam, moo taxoon tànnu la. Lii nag la xamoon ci yow. Khalifa Sall dara xam ba daraam, yow mën nga ko tagg nag heure bu la neex, xaw ma nag, mais Khalifa Sall xam ne yow yaay kan. Moo tax boo tànn jotee mu tànn Soham Wardini bala fa. Ousmane Sonko moo ñëw ne coalition bi xaw ma kan, mais Barthélémy Dias lañu votel. Ku ko bëggul, Pastef dina votel Barthélémy Dias. Li may wax ay fen la wala du ay fen? Kon yow Barthélémy Dias, li nga defaral Ousmane Sonko wax ñu ko sax, loolu mooy problème bi. Yow li leen Ousmane Sonko defaral yëpp ñu ngi ko gis. Jarul muy wax de, yow noppi rek Ousmane Sonko, yow noppi rek, ñu ngi gis lépp. Yor vidéo yi ba léegi ñu ngi fi. Yow nee nga am nga loolu seq ba léegi mënoo ko wax, da ngay xàcc rek ba léegi. Sama waay, gis nga yow, dama lay wax benn affaire. Gis nga bu la gars yi sauvé wul dugal la ci kaso bi, bu la gars yi sauvé wul laa wax, dugal la ci kaso bi, Barthélémy Dias nga nekk ci dëkk bi, saa yu xëyee jëndal 7 mètres percal def si biir poste doxantoo moom. Lii dama la ko wax ndax sa reewande gi nga, billaahi wallaahi watallaahi, ñu la gën a réew Sénégal ñoo fa nekk. Du ñu ay maire, nekkuñ ci télé bi, nekkuñ ci rajo bi, doo leen gis, doo leen dégg, te ñoo la gën a réew fuuf, te ñu xam nga ci dara. Avant Ousmane Sonko di ñëw, booy ñoo njëkk a ñëw si buntu kër, booy ñoo fa njëkk a ñëw na la wàccal. Boobu yëf yi sax tàmbaleegul, booy ñoo fa ñëw na la wàccal.
Wàccal lañ la wax. Foo mujjee? Waaye bu leen neexee ñu ñëw fa def leen neex, mais suma kër moom miir bi buñ ko laal. Léegi bu ñu laalee miir bi nga ne léegi bu ñu laal néeg bi. Gaa yi laal néeg bi nga ne noo bu ñu laal sama jabar faral ñu laalaale. Xam naa fi ngay mujjee ak ñoom, parce que chaque jour nga pousse di duur rek nañ la audité. Dégg naa la nga naan ay amuñu xaalis bi ñu campagne. Waa ji, gis nga audit bu la Ousmane Sonko wax nii moo tax nga commencé dajalewaat xaalis boo remboursé. Sama waa ji, xam ngeen ni seen grand meeting bii ngeen bëgg a def, boo leen ko defee torox tax ngeen ci jëlee, xam ngeen ko, parce que li ngeen def gis ngeen ko. Sénégal yëpp gis nañ lu ñaaw li ngeen def. Kon xam nga ne Sénégal dañ leen a logal, xam nga dañ leen ne dencal, yéen xam ngeen ko, yéen seen biir yéen ay nante ngeen, moo tax ngeen ne doo leen meeting. Xam ngeen lu tax doo leen meeting? Xaalis doo xaalis de, soxlawu leen xaalis. Dem leen terrain akapes wala ngeen dem benn terrain teg fa seen oto yi comme ni ngeen di def nii rek. Vous avez besoin de louer quoi? Rien du tout. Vous trouvez un espace, vous appelez tout le monde rajo, ça vous coûte que dalle. Mais tu trouves une excuse de nous dire que vous avez pas d'argent, c'est pour cela que vous le faites pas. Tu nous prends pour des feuilles de banane ou quoi là en fait? Mais putain, mais comment t'es ridicule en fait, mon gars. Toi, t'es un menteur, un hypocrite. T'es pas reconnaissant. T'as une grande gueule, tu fais l'intellectuel, t'es que dalle. Tu roules sur le nom de ton père. Tu roules sur le nom de ton père et ton père a été nourri par l'État du Sénégal. L'État du Sénégal. Sa baay ñoo ko ëpp jom. Ñun on est à l'extérieur di liggéey, État Sénégal mos ñoo fay. Ñu fay dugal ay milliards. Kon boo taxawee sa baay moo ñu gën a def Sénégal ay duul la. Sa baay État Sénégal moo ko doon fay. Ñun État Sénégal fay ñu, ñun ñoo fay dugal ay milliards te état fay ñu. Ñoo gën a nekk jàmbaar sa baay fuuf. Sa baay bu doon état du am xaalis. Billahi wallahi wa tallahi. Sa baay bu yemoon ci salaire am, ah ma ne la li ngeen am ci richesse doo leen ko am. Sa baay bu ñu ko audité woon léegi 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 delluwaat buum ca mooy ba léegi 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 yéen ñaar la ñuy tëjandoo. Man j'en suis sûr et certain, je mets ma main à couper. Sa baay bu ñu delluwaatoon ci ay dossier am laa la wax mu dugg ci kaso. Yaay kan? Ooy sam papa mu ngi leen tuddee rond point, rond point, rond point lañ tuddee sa papa rond point rek nga ne kon sa papa moo kan la papam toj Sénégal. Ñun suñu papa yi soxla ñuy toj Sénégal. Sénégal ñaan nañu Yàlla toj ko, defar ko lañu bëgg. Moo tax sa baay am nekk ci problème, yow nga nekk ci problème. Bàyyi leen toj bi day defar mooy dëgg. Te mel ni Sonko daa maa ngi la jox rendez-vous ci kanam tuuti. J'ai des choses à faire tey, am naa jot. Maa ngi ñëwaat léegi, dama xëy teg sama alxuraan teg ñëpp comme ni may def. Maa ngi ñëwaat léegi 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 léegi, du yàgg. Ku ci bëgg suivre rek sa waay abonné. Maa ngi ñëwaat léegi ndax tey dama am jot. Ngeen baal ma nag ñu ma ko daggee nag, ngeen baal ma, mu yittey la rek te waxtu wee jot. Dégg ngeen ba ci kanam tuuti incha Allah rabbi ñu décortique lépp, waxtaanee ko ci yoon, amul saaga, amul gros mot, amul dara. On se dise la vérité même si c'est dur. On va essayer, on va essayer. Man li may neex mooy may toog di waxtaan ak nit ñi, mënu moo tax du ma jël live, ngeen baal ma, du ma ko jël, mënu ma ko. Su ma ko defee léegi waxtaan bi yàqu. Dinaa jéem nag, dinaa jéem. Démb am na ku dugg tey, xaw ma nan la demee, mais dinaa jéem ci kanam tuuti. Dégg ngeen ah, dinaa jéem jël benn par benn, xool na lañ koy arrangé. Donc je vous donne rendez-vous léegi léegi ci kanam, parce que ku ci abonné bu may live rek di nga ko gis. Sénégal rek ma ñoraan rek fële nëguma new ma fi di xas kenn wala mooy dugg ci histoire jàmbur wala ma leen nettali dëkk yoo xam ne nekkuma fa, sama dëgg laa ñu wax. Kon ba ci kanam tuuti incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.